Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaane.
Waay Xaadim Njaay waay, ndeysaan, mbër mu la jaaxal jox koy Issa Pouye Pouye Pouye, ndeysaan. Waaye Reug Reug ñëw na, nee na ko yow champion ngo, ndeysaan. Issa Pouye, Reug Reug, Coly Faye, ndeysaan. Waaye mbokk nday kay jur ñoom waa Caaroy Géej ak ñoo mën bés. Mbër mu la jaaxal jox ko Issa Pouye, Reug Reug, Coly Faye, Khadim Ndiaye. Waaw waaw. Waaye ngewal déglul waay. Waaye Gaston Production, mon frère Modou Anta, maa ngi lay kontaane, liggéey bi ngay def am na solo. Waaye Modou Anta, le 30 avril nag mooy bés bu mag bi nag. Quench Boy ak Lac Rose moom la ñëpp di xaar. Loolu Iliman Lo moo ko wootee, borom Ndiambour Production. Waa ndeysaan, waaw waaw, Reug Reug waay, waaw waaw, Reug Reug, Reug Reug, waaw waaw, Reug Reug waay, ndeysaan, xalab Caaroy Géej la, nee na fii ñoo ko moom, deret jee yëngu. Ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan. Babacar, tey Caaroy Géej yëpp a génne, tey Caaroy yëpp a génne, ndeysaan. Tey ñoom ñëpp dañoo sosé ki nga xam ne moom mooy Coly Faye numéro 2, ndax léegi 100% dafa xew. Ndeysaan, ma gis Khadim Ndiaye ci tuus mi, ndeysaan, moom moo woyof, moom Khadim Ndiaye. Su ko neexoon day jaay star, ndax li mu def si làmb xale yi defuñu ko de, waaye kenn du moom, moom Khadim Ndiaye. Ndeysaan, mu sol kos bu baax, ànd ak xale yi di bàkku. Waaye ma seen Coly Faye numéro 1, Issa Pouye, Boy Sadio ngi noonu. Waaye maa ngi seen Mama Lamine, waaye di seen ki nga xam ne ni moom mooy Abou Ndiassé. Waaye Boy Sadio waay, waaw waaw. Waaye Coly Faye 1, Coly Faye 1 wa ngi noonu. Kooku mooy Alif Coly Faye 1. Ndeysaan, moom def na ci làmb lu nekk. Bu ñu fàttalikoo digganteem ak Balla Gaye, moom Coly Faye numéro 1. Ñoom waa Caaroy Géej, Caaroy Géej yàgg na ami ndaanaan. Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, waaye xoolal Coly Faye waay, aka moo mën a fecc. Waaw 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 waaw, loolu mooy lan? Waaw waaw.
Li fecc li Coly Faye di fecc lan la? Waaw waaw. Ndeysaan. Babacar, Coly Faye ngay baal. Coly Faye ngay baal. Noonu la ñuy feccee salsa. Mën na xaw ma tur bi nag. Booy nga ne lan boobu nee na ala funaana, est-ce que funaana la? Mbokk yi, bu ñu ko fàtte, Yaram Events moo woote. Mbokk yi, le 18 mars sa arène nationale. Combat bu rëy, ñaari xare ñoo koy bëre, muy Coly Faye numéro 2 bi ñu nekk tey ci open press am, waaye ak Pape Ndoye bi nga xam ne nii rek mbër la, moom su bëree wàcc na. Mbokk yi, loolu bés bu rëy la. Yaram Events moo woote tey le 18 mars.
Ñun yow loolu am Reug Reug, yow li ñuy wax yaa ko moom. Li ñu bëgg ni sabar yaa ko moom. Reug Reug ñëwal. Reug Reug ay baayam a ngi nii toog, Tafa Kan a ngi nii, Tafa Kan, Alaaji Kan a ngi nii, Alaaji Kan yow ak baay ma bokk ndey ak baay Abu Jaase Seck. Reug Reug ne ko Reug Reug ngi ñëw.
Waaye yow waaye kii du Brise de Mer numéro 2. Waaye Brise de Mer numéro 2 moom lu gaa di xaar si moom war naa bëre. Ñaari ndam am, ñaari ndam yu am solo la fi génnee. Diggante mag Bébé Diouldé, waaye diggante mag T-Max. Ndeysaan. Babacar, Coly Faye numéro 2 liggéey na, macha Allah. Coly Faye numéro 2 liggéey na. Ndeysaan. Coly Faye numéro 2 yaram ba tàng na. Moom Coly Faye numéro 2.
Assane Ciss li ñuy wax yaa ko moom, ñëwal waay.
Babacar, dafa mel ni loolu mooy Caaroy, ragal du fa dëkk.
Waaw ndeysaan Ndiaye, waaw ku ne xam ne ni Assane Ciss daa nekk noonu. Assane Ciss di président fan club Reug Reug, moom daa bëgg Caaroy. Xale bu bëgg Caaroy. Galas ma Ndiaye Caaroy
Gaston Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñuy wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seetaan.